Waa Sénégal, salaamaaleykum. Tey nag yéen a ngi ànd rek ba tey rek IRA TV. Tey nag IRA TV mu ngi fii tey ci foire bi, ñëw tey nag fii ci foire bi rek. Bu fekkee rek pare ngeen rek pour am loo xamante daf leen di gën a leeral, ngeen gën a xam rek fii ci foire bi, ngeen topp IRA TV nag, dina leen won lépp, du ngeen am dara loo xam ne daf leen di rëcc. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Lena Sarr, madame Niang, nekk chargée de projet communication groupe Sedima.
Waa, tey ñu ñëw fii tey ci foire bi, fekk tey ay ndaw Sedima ñu fi liggéey tey liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Ñu xale yoo xamante ne macha Allah seen liggéey set na, sell na, wóor na ci Sedima. Bëggoon nañ nag nga leeral askan wi.
Waa, ni nga ko waxee, surtout damay rebondir si liggéey bu set te sell. Dafa nekk loo xam ne nii dañ koy gis à chaque étape lu ñuy def ñun bi Sedima, parce que qualité, hygiène, sécurité dafa nekk loo xam ne nii ñun duñ ko caaxaanee. Sedima nag bokk na ci suñu ay slogan, ñoo ko bokk, maanaam sénégalais moo ko defar pour sénégalais yi, par le sénégalais pour les sénégalais. Loolu tax ñu tey ci local li nga xam président de la République digle pour que ñu mën a rebooster suñu économie, parce que kenn umpalewul Covid ba mu amee, entreprise yu bëri dañ ci xaw a sooxe, mu nekkoon lu metti lool. Donc nag ñu amal bi les initiative pour vraiment promouvoir aussi suñu ay économie, waaye itam fësal ñun lu ñuy def. Sedima nag yàgg na lool, macha Allah, biir Sénégal ëpp na plus de 40 ans que ñu ngi implanté wu, ba tax na tey ji jaratul sax amaana ñu koy présenté, mais ñun dafa bokk ci loo xam ne nii daf ñuy intéressé, ñuy gën di jege rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel à chaque fois, muy suñu ay consommateurs, di mën a aussi nekk sur le terrain pour wax leen suñu ay produits lan la, naka lañ koy jëfandikoo ak lan la mën a indi ci seen apport au quotidien.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Sedima moom ku nekk xam na ne kenn du ko yëgle, kenn du ko wane, ndax dañu fàng moom dafa juddu rek indiwaale aw turam. Macha Allah, bëggoon nañoo xam nan ngeen gisee foire bi ak lan ngeen di xamal askan nga xam ñu ngi leen di seetaan.
Waaw, foire bi moom loolu dañuy def lu dul rafetlu ko. Looloo waral nag ñu teew fi, parce que bu ñu nee consommer local dafa baax aussi pour que Sénégal ñoom ñun ñu xam aussi lan mooy suñu potentiel, ñu mën a xam ne aussi am nañ loo xam ne doy nañu pour ñu mën a di dund sans pour autant di solliciter ñi nga xam ne bitim réew la ñu nekk. Lu ñu naan bay dundee, defar lu ñuy jëfandikoo. Donc dafa nekk lu am solo. Donc mu nekk initiative boo xam ne nii vraiment dañ koy magnifier. Ñun tey nag dañu ñëw indaale aussi suñu ay produits, parce que ku ñu xam xam ne ci aviculture moom moo nekk suñu secteur d'activité. Aviculture maanaam li nga xam ne moo jëm ci poussin, nga yar ko ba mu nekk ginaar, te loolu yëpp chaîne boobu yëpp ñun dañ ci yëngatu daal. Maanaam tey jii lu jël ci poussin bi, dañuy jaay ay aliments. Boo gisee nii ni moom la ñu exposé, dañuy jaay aussi li nga xam ne moom mooy aliment bétail pour lii di xar, lii di fas ak nag. Dañuy jaay aussi li nga xam ne moom mooy farine, mooy suñu farine Kumba, farine pâtissière bi. Waaye tamit dañuy jaay poulet teral, poulet bi gën a sedd poulet yi moom dañ koy jaay, ak li nga xam ne nii moom mooy suñu chaîne de restaurant bi nga xam ne tey moom mooy suñu caatu kër, moom mooy KFC.
Macha Allah, loolu am na solo. Looy lancer appel ak lan ngay tëjee?
Li may lancer appel rek mooy dellu di gën a gëm suñu bopp, am ay valeurs yoo xam ne nii tey ku ci nekk rek di nga ci gis sa bopp. Sedima tey war na mën a def loo xam ne tey sénégalais bu ci nekk rek boo taxawee xam ne ni lii Sedima moo la ko indil ndax daf la yëg. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo, waaye du yem ci ñun kese, ci entreprise yëpp. Lépp lu ñuy def rek ñu boole ci di ci sóoraale ki nga xam ne moom mooy sénégalais bi. Donc loolu buñ ko bàyyee xel rek, je pense que ñun ñëppay jëm kanam, incha Allah.
Merci. Waa, loolu am na solo. Tey waa IRA TV ñoo ñëwoon fii tey ci foyer bi, fii ci foire bi, fekk fii waa kër waa Sedima, ay tout tànk yoo xamante ne macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq, ñun nag dañoo bokk ci biir Sedima, ndax man su ma neexee man ni man Tina borom Sedima sama papa la, ba sama caméraman Abdou Thiam Dogo di jarbaatu borom Sedima. Kon ñun dañoo bokk ci biir kër gi. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo def suñu liggéey, macha Allah. Lépp lu waa Sedima yootu rek, yal na leen Yàlla may lu kawe seen njort, ak képp ku yëngu ci Sedima rek, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem jullit ci barke Seydina Muhammad.